Des nañu ko sumb. La cay gën a fës bokk na ci saytuwaat bu baax lépp lu soxal wàllum rémunération personnelle bu jàngalekat yi, nag wàllum formation gi. Loolu yëpp dana bonk ci ponk ya nga xam ne dees koy waxtaanee ëllëg. Njortees nañu kon saafara dana ci am. Saafara googee de am nañu jàpp ne kon nag dana yéex, wala bu fekkee gouvernement bi it mën na ko it dana jafe, ndax nag wàllum koom gi fii ci réewum Sénégal, xam nga dañu koy jàmbat, bokk na ci wàllum jàngalekat yi, waa kër docteur ak yeneen ñi nga xam ne nii ñu ngay amal ay yëngu-yëngal, ndax nag gis nañu ni kon faw ñu xoolaat wàllum seeni salaire ak lu ñuy xeetoo. Waaye économiste bi di El Hadji Mansour Samb dafa jàpp ne nguur gi fi ñu toll nii de mënu ko, te bu ko xoolee dana ko def it rek bu yeboo ñu xam ne ay yeneen i jafe-jafe lay andiwaat. Kon nag solution bi du lenn lu wala moom la muy proposé moo di président Macky Sall xoolaat bu baax fonction état bi, la musu mën a wàññi mu daal di koy wàññi, te remaniement bi nga xam ne moom la ñu dëgmal ba mënee wàññi limu ministre yi na ko def, ndax nag loolee dana tax mu dajale ay koppar gu mën a saafara jafe-jafe yi ñu jànkonteel. El Hadji Mansour Samb dafa jokkoo nang ko Bakayoko ci téléphone.
État mënul laal service de la dette parce que c'est déjà signé, da nga war a payer par force ak lépp. État mënul laal salaire. État fu mu mën a laalee pour def marge de manœuvre mooy sur son fonctionnement. Aujourd'hui pression métti na si état. Président Macky Sall day dem si benn remaniement. Lu mën a def ba apaiser situation mooy mu poser un acte très fort, defal gouvernement 25 ministres, ba pare supprimer Conseil économique, social et environnemental. Loolu day nekk acte fort boo xamante ne day apaiser xaalis boobu mu fay jëlee foofu yëpp nag. À partir de juillet dañu def benn loi rectificative pour mën ko dugal dans le budget, def ko salaire, def ko si ak lii. C'est la seule marge de manœuvre, parce que état bu defee budget ba pare da koy diviser en deux: dépenses pour investissement, mooy ay tali ak ay yooyu, di des ay dépenses courantes la. Te état si dépense courante la mën a agir. Dépense courante ñett la: mooy service de la dette, mooy masse salariale, muy fonctionnement. Service de la dette ak masse salariale mënoo si laal dara, fonctionnement nga mën a laal.
Keneen ku xelam màcc jëm ci wàllum koom moo di économiste bi di Pape Abdoulaye Seck. Dafa gis ne saytuwaat li ñuy woowee rek planification yi jëm ci wàllum avancement ak nag planification yi jëm ci wàllum incidence financière yi, maanaam wàllum koppar gi nga xam ne jàngalekat yi ñu ngi koy jàmbat. Loolee lu war la, war na ñu xool nees koy mën a waxtaanee, teg ko ci table ji, muy gouvernement bi di kuréel syndicat yi, ku si nekk gis sa bopp. Moom loolee moo di xalaatam. Pape Abdoulaye Seck, ñu teewlu ay kàddoom ak nang ko Bakayoko.
Développement ci nit lay nekk, nit moo koy porter, nit moo koy doxal mu am. Nit kooku lañu war a jël mettre ko dans les conditions de travail yoo xam ne dana ci mën a gis boppam. Mais loolu noo koy defee mag kenn mënu ko nax. Dañuy dem ci loo xam ne lu wóor te leer la, teg benn planification boo xam ne dañ naan fii ak 3 at kat état bi lii lay mën a def, état bi lii lay xaar ci syndicat bi, syndicat bi lii la war a def. Bu boobaa syndicat bi lii lay ci am ci 3 at yi, fii ngeen di toll ci avancement, fii ngeen di toll ci loo xam ne war naa yokkut ci seen salaire. Bu boobaa ñoom ñëpp xam, buñ ko validé, kenn ku nekk validé ko, ñu xam ne fii ak 3 at kat loolu planifié nañ ko. Boobaa état dana ko mën a waajal ba fu mu toll mu koy dox, te bu nekk lu sérieux. Keneen foo dugal priorité te nit ki war a porter loolu nekkut à l'aise pour liggéey, développement mënu cee topp. Lii ñu bëgg a def, su ko état defee, ah, dina bett lool pour mu mën ko génne, à moins que mu def nam defoon, taxawaat ne day rectifier budget am, def loi de finances rectificative comme nam defoon ba événement 8 mars yi amee, pour génnee dara ne teg na bii cagnotte pour xale yi. Mais loolu tam xëy xëy tey def lu mel noonu, état du ko mën a def. Commencement budget ci lañ toll, mobilisation budget bi eggagul sax 20 %.
Ñu àddu jëmale ci wàllu politique. Xam ngeen ne kon démb maire bu Guédiawaye jot nañu ko installé, El Hadji Ahmed Aïdara. Waaye nag ba ñuy installé bureau bi, coow daf ca am. Coow li du lenn lu dul blocage bi jëm ci tànneefu adjoint yi. Ñu jàpp ne kon maire bu Guédiawaye dafa gis ne kon am na ci ak rëq-rëq, maanaam benn soxnaax doomam, ñoom ñëpp ñu nekk ci liste yi, te loolee yoon da koy tere. Bu ñu sukkandikoo ci docteur Binet Ndiaye, jàngalekat la, chercheur si wàllum wàccite kilifteef sa université bu Dakar, nee na loolee loi bi daf koy tere, te nag am na yoon wu ñu mën a jaar bu fekkee loolee dafa tegu ci table ji, ñu xool nañu koy saafara. Ñu teew lay kàddoom ak Younoussa Baldé.
Effectivement, yoon dafa ne ñi nga xamante ne ascendant direct mooy ñi nga xamante ne dañoo bokk ndey ak baay, ñi nga xamante ne tamit yaa leen jur, sa pap wala sa doom wala yaay wala doom wala pap, mënuñoo bokk conseil municipal bu dee dañoo jógee ci même liste. Loolu code électoral ci boppam moo ko tere. Mais dañoo ne loolu bu ñu demee ba gis situation bu mel noonu, représentant de l'État moo war a jël kenn si ñoom mu déclarer ko démissionnaire. Démission nag daa am yoon bu muy topp, mais waruñoo ñi bokk ndey ak baay, effectivement yoon permettre pour ñu bokk même conseil municipal bu dee ñoo jógee ci même liste. Yoon daa ne boo gisee lu jaar lool fii ak fii ak fii ak nga war a jaar pour mun a effectivement jàllale ko. Mais yow war nga mën a jël ak procès verbal bi, ñu noté ko ci biir éléments yi de preuve yi nga am yëpp, nga dem déposer ko fi nga xamante ne fa la mbaxana doonee benn, ñu mun leen a atte.
Commune bu Yëmbal Nord jot nañu installé seen maire ak taxawal bureau municipal ba. Passation de service bi, maanaam joxante lenge gi, dox na ci diggante maire ba woon Daouda Ndiaye ak Babacar Ndaw, maire bu yees bi. Moom yëkkati na ay kàddu, nee na tàll na loxoom mboolem ku dëkk commune bu Yëmbal Nord ngir nag ñu soobu ci liggéey ba. Waaye nag wàllum suuf si, maanaam foncier bi, faw nag ñu saytuwaat ko, audité ko ngir nag am ci lu leer balaata ñu soobu ci liggéey ba. Ñu teewlu ay kàddoom ak Babacar Ndaw.
Fekk naa fi équipe bu pare pour liggéey, bàyyi na fa condition de travail yu correct. Ñun ñi bu ñëwee dinañ ànd ak équipe boobu liggéey. Xam nga nit mu bàyyi fekk mu ñàkk fee bàyyi amul solo, mais ñu taxaw taxawaay boo xam ne lépp li nga xam ne Yëmbal sant nañu ko dinañ ko def. Moom la mu fa jot def ñu téye ko eggale ko, li ñu fi fekk ñu téye ko ba incha Allah lépp li Yëmbal yaakaar ci ñun ñu am ko. Loolu moo am solo. Yëmbal turam jamono ci gannaaw yëpp turam dafa taxaloo ak suuf, c'est normal. Ñoo demandé état bi mu jox ñu 25 hectares ci littoral bi pour ñu boole ko ci patrimoine Yëmbal. Ñun li ñu war mooy bu dul suuf sax lépp lu Yëmbal moom bu ñu ko tegee suñu loxo ñu xool ko saytu ko. Bu ñu ko saytoo ba xam li ci nekk ñu ne ah Yëmbal kan li ñu jox fii la toll, fii lañ jëm, daal di continuer suñu liggéey. Mais saytuwuñu sax ngir taxal kenn wala accuser kenn wala ñu am benn xel bu ñaaw ci kenn.
Barthélémy Dias, Ousmane Sonko, ku si nekk fal nañu la, installé nañu ba noppi. Waaye nag seen kàddu yi ci gën a fës moo di noppi nañu ngir liggéey ak nguur gi, ñu bañ leen a gàllankoor si lu suqali seen i gox. Discours boobee nag ñu bëri njortee sañu kon nag ñii dañoo tàmbalee kon rek am neneen na ñuy waxee, ndax discours va-t-en-guerre, maanaam waxu fitna lañu daan wax. Waaye bii la yoon dañoo xam ne ay maire lañu, kon nag mënuñoo liggéey sans nguur gi, moo tax ñu waxee noonee. Bu ñu sukkandikoo ci professeur Moussa Diaw, jàngalekat la sa université Gaston Berger bu Saint-Louis, nee na nag loolee mooy sax li war a am si diggante maire yeex gouvernement bi. Te nag bu dee maire bu Guédiawaye day Hadji Ahmed Aïdara, mu ngay sàkku sa ñi nga xam ne ñoo koy jéem a fàggaagal ñu am benn maturité gi, maanaam mat gu doy ni bàyyi ko mu liggéey ndax askanu moom la ñu fal. Professeur Moussa Diaw ay kàddoom ak Younoussa Baldé.
Discours yi ñuy wax yi nag ñu lu ñu tëddi ñoom ñaar ñëpp du ñu wane seen disponibilité pour liggéey ak président de la République. Xam nañu ni ñoom seen budget une bonne partie ci état bi lay jógee te war nañu déggoog état bi. Donc loolu mooy permettre ñu mën a def seen liggéey. War ñu am benn position bi nga xam ne day am blocage wala moo am ay tension. Loolu warul am, su amee day indi ay jafe-jafe. Donc li ñoom esprit républicain la, loolu logique la ci démocratie, ci logique la ci état de droit que ñu tenir discours boobu pour permettre seen commune mu mën a liggéey te ñoom am ay financement mën a waxanteeg donc ak président de la République. Pour Guédiawaye nag kooku moom beneen problème la, parce que gis na ne Ahmed Aïdara dafa am ay jafe-jafe. Manœuvre yooyu nag war nañ ko bàyyi, parce que Ahmed Aïdara population yi Guédiawaye ñoo ko jox ndam li, nañ ko bàyyi nag mu liggéey.
Leneen lu soxal bi la jotaay xibaar wàllu wér-gu-yaram lay doon, ndax yenn xeetu jàngoro yi nga xam ne dafay laal sa bopp, yenn saay sax sa wàllum xalaat da koy wàññi, dem nag di màgg si sa yaram ba andi ay gàllankoor si seen dundin. Xeetu feebar boobee de manees nañu ko rek teel a xam bu fekkee teel nga dem ca kër docteur, ndax waaye nag bu fekkee da nga ko bàyyi noonu rek mën na màgg sa yaram te doo ci xam dara. Te loolee nag faj ko dafa xaw a jafe fii ci réewum Sénégal, ndax garab yi dafa cher lool. Loolee nag jot nañu ko waxtaanee si ñeenteelu congrès scientifique bu Association sénégalaise de neurologie bu nga xam ne woote nañu ko niki démb si université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Leeral yeex ajaratu ay cheñing.
Di lëndëmal seenu xel yàgg lool, feebar yi ñu tuddee maladie neurogénérative yiñ ci gën a nemmeeku moo di
Xeetu naax ñi koy wax démence ci tubaab, lu si mel ni maladie de Parkinson ñi koy wax si wolof dong, lu si mel ni maladie de Charcot ñi koy wax SLA, maladie de Charcot.
Seenu prise en charge metti na.
Buñ teelee gis feebar yooyu, buñ ko teelee déceler, teel que xam, mun nañ accompagner maladie vraiment ay ati at si kanam, si kaw di leen jox garab yi war, si kaw ñiy def massage yi war, si kaw li ñu soxla yëpp mën a disponible. Mais parfois bu ñu yéexee gis maladie bi, garab yi du disponible, te souvent yenn garab yi day xaw a cher.
Garab yi seer lool.
Garab yi am na yoo xam ne am na fii, mun nañ ko am fii te mun na dimbale bu baax malade yi, mais am na si yeneen yi nga xamante ni parfois dafa xaw a cher, te parfois pour nga am ko peut-être mun nga def 2 fan ba 3 fan parce que da nga koy commander mu ñëw.
Feebaru xel yi balaa ñu leen di saytu day yàgg, waral docteur Maoulid di ñaax yeneen naataangoom yi ñu farlu ci feebar yu ni mel ngir ñii di ko dund paj mi gën a jàppandi.
Tolluwaay mbas mi di jàngoroy coronavirus, ni ñu koy defee bés bi Yàlla sekk, 26 ci ay cas yu yees la ñu am tey ji si àjjuma ji. Juróom yi dañu di ay cas contact, maanaam dañu jaxasoo ñu amee jàngoro ji. 21 yi xamuñu fi ñu ko jëlee, moo di transmission communautaire bi. Kenn ñàkku si bakkanam démb. 37 mënees nañu wax ne faj nañu leen ba nu wér. Kon nag dañuy delluwaat seen i dëkkuwaay. 140 jamono ji ñoo tëdd kër docteur, ñu leen di faj te wëragunu, te juróom yi nag jamono ji dañoo lott ba nekk Sowétas. Seetlu gi doon benn fii ci diwaanu Ndakaaru, bëri na ci ay gox-goxaan yi nga xam ne ni ngelaw li bari na fi lool, poussière bu sakkan ñu koy nemmeeku. Ñeneen sax dem ba tàmbaliwaat takk masque yi, am si ñoo xam ne nag takkuñu ko, waaye nag metti na lool seenub liggéey ndax ñu ngi ci ngelaw li. Ñu ànd Seex Ndeye Khady Diouf ci reportage.
Pënd bi nekk ci jaww ji doon na lu sonal ñenn ci askan wi. Jaaykatu lunette yi gis ni takku masque rek moo ko ci mën a génnee.
Gën naa takk masque sax, mais poussière moo tax moo waral ma takk masque quoi, parce que poussière baaxul quoi. Lii andi li feebar doomu aadama ci la bokk.
Xaadim di dawal taxi clando ne ay yoon yoon mi ngi fomp wotoom, waaye teewul pënd baa ngi ci des.
Ci suba bi ma xëyee nii rek dama ko fomp ba mu leer, mais instant yi mu ngi poussière bu bëgg a dee.
Ngir nag mën a aaru ci pënd bile, askan wi ñu dajeel di sàkku.
Ñooy tamit bu ñu mën a takk masque ak di bu dee ay mag lañ tamit buñ di génn lu bëri quoi. Xam bu dee mag moom mën na bañ a génn, bu nee xale mën na dem liggéey, takk masque am dem liggéey quoi.
Ñu moytu rek gën ci biti, du fekkee mën da ñàkk ñu takk seen masque, bu fekkee mën nañ toog seen kër ñu toog moo gën.
Niki démb ba nëga ni centre bi nga xamante ne moom mooy saytu qualité air bi dal di woon na yëkkati ab artu di xamle ne poussière dina am ci jaww ji te loolee dina wëy ba samedi.
Jaajëf Ndeye Khady Diouf. Ko danu moytu takk masque yi bu ko laajee, wala ñuy jëfandikoo lépp lu nga xam ne mën naa tax ñu moytu pënd mi. Pàcc mujj bi soxal bi la jotaay xibaar yéene kaay xëy fësal lay doon, ñu ànd Seex Mantulaay ci bundoo yi.
Dikkati naa ku yàpp bopp te day laalal sakaan. Loolee dafa mel ni nag président Macky Sall xamagu ko. Tribune yéene kaay ne moo ne day bu bëggee réer moom président Macky Sall mën na laaj Abdoulaye Wade ci jaar-jaaram, ndax fii muy jaar teg fi tànkam lii daanaka moo sànkoon président Abdoulaye Wade. Jël ku ko neex taf yëngal teg ci wetam, ñu mel ni ñuy séddoo alaluk askan wi sunu moomeel. Jël na fi ñu bari ñoo xam ne ay transhumants lañu, andi luñ ko dara lu dul rëppal nguuram gii mu daal di daanu yegg teer. Moom Abdoulaye Wade tànk yii président Macky Sall jógtee loolee la jógtee woon, taf yëngal woo ko ko neex, jàpp ne nag transhumants yi mën nañoo andi coppite ci bëgg-bëgg gi nga xam ne moo nekk ci xoluk askan wi. Dee dem maaka soppi na tur waaye soppiwul jikko, waaye andi ab transhumant yi mën na la yokkal benn nit, waaye ndax dina tax sénégalais yi am bëgg-bëgg ak yaakaar ci yow? Déet. Le Soleil yéene kaay ne en tout cas élection locale yi moom jàll na, bunt bi ak gëm sa bopp gaa yaa ngi leen di wan gannaaw ndànk-ndànk. Tribune ne ma Daawur Ñaa Njaay mi nga xam ne dafa tuumaloon gëm sa bopp ak Bougane Gueye ne ñoom ñoo ko woo ne ko mën na négocier ak waa Benno Bokk Yaakaar. Abdou Samad Diouf, candidat bu gëm sa bopp ci jàmm gën si Kap Mbaaw, daal dina koy weddi, xamle na ni Daawur Ñaa Njaay yàgg na teg plan bi ngir wor Bougane Gueye Dany ak waa gëm sa bopp, te plan ba sax ca wor la daal di mujjee. Tribune ne ma Ahmed Aïdara day daal dinañ koy samp ca Géejawaay, am ay wor yu ca juddu. Élection bu bureau municipal bi mujj nañ koo dàq ba jëmmi jamono. Vox Populi ne Ahmed Aïdara day démb tegam nga ci violence la daal di mujjee. Ahmed nag daal di mel ni kuy jëfee jëfu gaynde, daal di nag gësam Aliou Sall, menacé Racine Talla, daal di nag joxoñ préfet bi ne ko atel dëgg bu yëf yi sottee. Vox Populi xamal ma ne Malick Gakou day mooy doon maire honoraire bu Géejawaay. L'évidence yéene kaay ne ma ñeenti dëgg day la Ahmed Aïdara jébbal Aliou Sall ak ñamu àndal ci na càcc gi nga xam ne ña ngi ko fas yéene amal foofee ca Géejawaay. Source a ne ma tey laa lay xamal nag lan moo waral blocage ba ca Géejawaay. Ahmed Aïdara ak waa Yewwi Askan Wi ñoo ëppale woon ay conseillers. Ñu dem ba ca biir nag waa Yeewi njort ne am nay conseil yoo xam ne ëpp nañ leen, ndax ba ñu wotee premier adjoint bi benn noo dafa raw Yeewi. Xasante gaak saagante gaak wax lu ñaaw daal di dekki ca Géejawaay. Ñaari parti yi nag daal di toog ca salle ba ba minuit, kenn bëggul dem bàyyi sa morom mu déroulé. En tout cas la am ci Géejawaay démb ñaaw na. Direct News ne ma Aliou Sall ci boppam moo bëgg a fayu ci Ahmed Aïdara. Yëkkati bi ko Ahmed yëkkati ba biir weex rëppatal ci suuf, loolee la bëgg a fayu. Ahmed Aïdara ne leen duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Ab hold up càcc ci wàllu élection la ñu bëgg a neemeeku ci Géejawaay, bëgg ñoo jaay doole, jënd ay conseillers, jël élection ba taf yëngal yóbbu ci seenu wet. Direct News ne attention de, xeexu Géejawaay gi day baye boo ngeen xam ne day doog a door. Booba Barthélémy Dias moom nguufaan na Ndakaaru, jël Khalifa Ababacar Sall def ko maire honoraire.
Quotidien moo ma ko xamal. Barthélémy Dias daal di jiitu jiital suusu a xamal ma ne 8 ci 18 adjoint au maire yi, Khalifa Ababacar Sall daf koo raatale. La ca des nag ci séddoo ga diggante Pastef PUR ak Grand Parti ñoo ko daal di jël. Barth ne man day pare naa ngir liggéey ak institution yu nguur yi, waaye nag du ma nangu benn yoon ñu jéem a xeex benn maire ci réew mi. Beneenu xeex ci élection locale yi. 24 heures yéene kaay ne ma moom moo di conseil départemental ba ca diwaanu Kaolack. Tey jii day buñ ca waxul diwaanu Kaolack dina tàng jër, ndax nag Ahmed Youssouf Bengelloune moom mi nga xam ne nee ñu moo am ndam la, Pape Mademba bi tey dafa dugalu recours. Moo taxit coalition ànd nawle ak ànd liggéey fas nañu yéene amal doxub ñaxtu niki tey ci ngoon foofee ci diwaanu Kaolack. Le mandat ne ma waxtu wa ñuy installé maire yi, ku ci nekk di déroulé ngir xam sa programme. Masali moom ma ngay dal ci kaw Ousmane Sonko, Khalifa Ababacar Sall, Barthélémy Dias ak Karim Meïssa Wade. Masali ne Ousmane Sonko ma ni woon du liggéey ak nguur, dem na nekki maire war a bokk liggéey bi ak nguur. Loolee waroo lool ak i kàddoom. Khalifa Ababacar Sall ñu def ko ak maire honoraire. Mamadou Lamine Masali ne la waroon kay Khalifa Ababacar Sall jamono ji mooy mu jébbal ñu la mu jëlee woon ci caisse d'avance bi te muy alalu askan wi. Karim Meïssa Wade ak Barthélémy Dias, Masali ne dañoo war a wuy ji yoon, ndax Karim moom koppar googee ñu koy jiiñ, état bi da ko soxla ngir mën ci suqali askan wi. Réew mi ko di jéene waxtu woowu day moom Ousmane Sonko ma ngay liggéey, te xamle na ni fii ak ayu bés bii ñu jëm dana déclarer nag patrimoine di am amam of nag, te képp koo xam ni ab sénégalais nga bëgg ko mën ngaa xam am amu Ousmane Sonko. Libération yéene kaay ne ma yemu ca de, Ousmane Sonko day naka lañ ko tabb maire bu Ziguinchor, mu tàmbalee liggéey ba. Xamal na conseillers municipaux yi nga xam ne bëggub nguur dong moo leen fi andi, duma leen may dara, liggéey rek ngir Ziguinchor. Yamu ca moom Ousmane Sonko day dafa jël tali yi nga xam ne dañ ko duppe woon tubaab ya ci Ziguinchor, mu andil ko waa Afrique. Laas yéene kaay xamal ma ne Aminata Touré day ma ngay waxi dëggam ci élection locale yi, waaye itam législative yi nga xam ne fa lañ jëm. Ci njàng meeg njàngale moomee, Tribune yéene kaay xamal ma ne Mbaye Sarr, secrétaire général bu SADEF, xamle na ni ndaje bi ñu war a amal ak gouvernement gi niki ëllëg, su dee déggoo amu ci, njàng meeg njàngale mi dina gën a suuxandi ci réewum Sénégal, te boo moytul sax njàng nag moo dul amati. Libération ne ma ba tey ci Ndongo Gueye gi nga xam ne dañ ko fekk ñu faat ko ci wotoom ca Cambérène. Basiiru Caam day saa yu xëyee di gën a dugg, fekk nañu deretu nit ca këram, bañ ko laajee dafa ne bu xar la. Enquêteurs yi defi test, gis ni deret ji deretu nit a. L'Observateur ne tey laa lay nettali nag naka la coow li demee gannaaw ba nga xam ne enquêteurs yi léegi ñu boucler seen enquête. Moom Ndongo Gueye mii dafa demoon kër Basiiru Caam ngir fayee ko 6 million. Gannaaw ba mu duggee ci kër gi, ci la coowoo dox diggante ñoom ñaar ba jàppante am ca, mu jël ab gaz daal di koy pompe Ndongo. Gannaaw bi la ko xoj ba Ndongo daal di faat, mu daal di xotti njegenaayam, jël coton ba nekkoon ca biir sànc bakkan ya ngir bañ deret ja tuuru, jëlub darab ca néegam muur Ndongo teg ca biir néeg ba, jaare fa dem marché Caaroy jëndi ay sac plastique ngir mën caa dugal néew ba. Ci yoon ba la sànnee téléphone portable Ndongo yi ca Malibu. Gannaaw bi guddi la ñëw jël néew ya dugal ca sac ba, wotob Ndongo ba gaare woon ca buntu kër ga mu ñuux ca néew ba. Dawalam baaxul, mu tàmbalee dawal woto ba ca dawal ga yegg si ba Cambérène, te la fëlee ab woto boo xam ne dafa doon xaar client gum doon yóbbu aéroport international Blaise Diagne. Daxante ba mujjee borom oto ba mu fël daal di koy dab. Moom Basiiru Caam mii daal di fay bàyyi caabi woto ba, wubbi woto ba daal di daw. Borom woto ba rocci caabi ja yóbbu ak batterie woto ba, te xamul ne néewang ca biir woto ba. Ba néew ba feeñee, ca la dem police defub déclaration, xamal nag police ka mu gis kan la te.